Wax mooy projet bi ñu indiwaat, buñ doxoon ci enquête bi tuuti, dañuy am miir.
Ndax la?
Parce que loi bi kenn abrogé wu ko.
Dëgg la.
Te 2021 jusqu'à 2024, lépp lu fi xewoon ci wàllu politique dañ ko taxañ ba mu jekk, boole ko loi bi dugal géej. Bu ñu bëggoon lu gën a leer, dañuy dem Assemblée nationale, ñoom ñoo fa majorité. Ñu jël loi bi abrogé ko, mën a ibbi bunt yi. Procureur de la République xam ab l'enquête am fan lay jaar ak fan lay yemee.
Dëgg la.
Mais loi boo xamante ni si ñi ci mën a seetal seen bopp daw nañ seetal seen bopp. Ñenn ñi gis nañu loi bi daa am lu ñu ci war a yokk ak lu ñu ci war a wàññi.
Bi da mooy loi suppu kànja.
Voilà, ñu xëy bis daal ni 65 plainte moo ñëw, ministre de la Justice nee na na procureur ibbi l'enquête. Dama jàpp ne ci plainte yi lañ bëgg a ibbi enquête, jëmmi plainte yi rek, waaye dox bi moom du sori.
Bu soree day sikkim lakkandoo.
Parce que xamul tax dox bi du sori, Aïssatou. Dafa am ministre bu génn ni man maa doon génnee xale yi ñuy taal. Ministre boobu ci ñoom la bokk.
Mi ngi toog ba tey ci gouvernement.
Ba tey mi ngi ci gouvernement bi.
Kee nekk fee nag, paa bi nekk États-Unis.
Dafa am keneen ku génn noonu, ñi ci réew mi sax laay njëkkee. Dafa am ñeneen xale yu génn ne Basketteur bi moo ñu doon jox ku nekk 5000, di ñu fay xaalis.
Ne basketteur bee.
Ñuy jënd essence pour taal. Am ci keneen ku génn ne oto diw sama oto mbokk la, maa ko taal mu tàkk tey jii laa koy doog a wax.
Dëgg la wax nga dëgg Wax nga dëgg.
Am ci keneen ku génn ne ca jamono yooya sama raakool yaa ngi nii, raakool yii ci Touba laa doon fay xale yi ñu koy sakk pour assainissement bi am Touba, ñu jiñ ko Macky Sall. Waaw, léegi nag yooyu ay piste la yoo xamante ni si procureur buy enquête mën naa tàmbalee ci ñoom.
Waaw, boo koy
Am ci ku nekk États-Unis ne def na ci lu jege milliard.
Waaw, milliard la wax.
Lu jege milliard pour ñu taal réew mi, mu ñu tas sëy yi, xuloo, tojante bopp, rayante, lépp leen rek la bëggoon muy Macky Sall jóge fi.
Yëpp ngi fi nag, yëpp.
Waaw, yooyu ngi fi tege.
Yëpp ngi fi ñu tege.
Kon léegi ki nga xamante ni si mi ngi lay dig naan la ay damaa bëggaat lépp leer, fan lay leere?
Mënta leer te ñee woowuñu leen.
Mënul leer. saa ñu indiwaat loi bi.
Mënta leer te woowuñu Te woowuñu tamit ki wax xale yi génn leen.
Loolay mujj sa xolal.
Waaw.
Dañuy indi loi bi, abrogé ko ba pare, ba nga xam ne bunt yëpp ibbeeku na, ba nga xam ne amul miir.
Waaw, ñeemale Déedéet, miir baa.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu avancé, mais li lay xamal ni politiciens yi lu ñëw ñu politiquer ko.
Ak noolee yi, bu fàtte tamit ñaar ñu xëy suba rek usu nañu.
Demuti noo liyee.
Noolee ba pare tamit, est-ce que noolee yi ci ñoom ñaar rek la yem? Sama xel tey na ndax man laaj bi ma sam te loolu yëpp nii ñu dañ ko junj nii, mais bu subaa dañ ko yaatal incha Allah, ndax mbir mi, est-ce que ñaari noolee kese ñoo génn?
Ñoo génn. Te xam nga politiciens yi, li lay xamal ni lépp lu ñuy def bu dul boroom xel muy xalaat dañ lay dofloo. 5 milliards yu jot a génn ba ñu joxe ko ndàmpaay. Xam nga kañ la ndàmpaay waroon génn? Enquête, après enquête, arrestation, après arrestation, Procès, après procès, peine, après peine, ndàmpaay.
Mooy yoon.
Nga njëkk a génnee ndàmpaay te yooyu mu yëpp amul.
Yow wax nga dëgg di, ndàmpaay njëkk a génn balaa dara xew.
Li waroon mujj moo waroon jiitu. Moo jiitu.
Ñoom nga déjà ñoom nee na ñii ñooy victime yi.
Enquête, xoola enquête.
Enquête de musta am.
Après enquête, arrestation.
Dëgg la.
Après arrêté, procès, après procès, peine, après peine, ndàmpaay.
Mooy dëgg, waaye ñoom dañoo juutal yëf ya.
Mais tàmbalee ci ndàmpaay ba tey nga ne da ngay enquête, koy enquête, looy enquête?
Ak looy laaj?
Yow ne xam nga ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ci loru ba pare.
Koy laaj. Waaw, ba Waaw.
Te enquête joxula ko. Waaye léegi ni nga def ba xam ñi ci loru, Def ko ba xam ñi leen lor, ba avancé xam ñi leen lor.
Doore ba xam. Fall, li nga wax dëgg la de.
Ah, li waroon mujj nga njëkkee ko. Yow nee nga ñii ñoo loru, bu yëkkati 5 milliards jox leen, hein, ñu jël di gundaandaat. Te ñi nga jox 5 milliards yëpp, boo ci ràññee ñëpp mooy ñi nga xamante ne si ñoo àndoon ak yow ca yàq ga ak tas ga. Waa léegi ni nga def ba xam ne ñii ñoo loru, fa nga jaaroon ba xam ne ñoo loru nga génnee 5 milliards, jaaraat fa ba xam ne ñii ñoo lor ñii, nga joxaat ñooñ cim 5 milliards.
Waaw. Te man Damaa déggugul sax man benn victime bu bokkul, soi-disant, je mets les guillemets, victime bu bokkul Pastef bu ñu jot seen yooya.
Muy 10 milliards.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoomu neen la, xoolal.
Ñoomi neen la.
Ma ne la.
Keroog benn waaye wax na ma ko, waaye benn yàngoo bu ma yóbbu Sen TV keroog, mu ne ma man Saliou Thiam laa tudd, mu ne ma foo ko wax citeel sama tur. Mu ne fi ma dëkk man maay man dama yoroon oto doon yàngoo, mu ne sama oto sama buntu kër laa ko gaare, booy dëkk ci koñ bi Ci manifestation yi ñoo ko taal, lakk ko moom jeex tàkk.
Oh.
Mu ni ma Mu ni ma oto bi ma nekk nii, ma ne ko waaw.
Xoolal loolu.
Mu ne ma sama oto benn xarit la moom ko abal. Mu ne ma booy ko taal te ñu bokk Pastef. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dañ leen doon jox 500 000, 500 000 après mooy ndàmpaay yi nga wax.
Waaw.
Léegi moom mi ñu yàqal nag moom léegi. Ñi ko yàqal moom jox nga leen 500 000.
Jeex na.
500 000. Léegi moom mi yàqule nag.
Waaye Auchan yeeg ba banque yeeg ñoom seen nag.
Waaw.
Ñooy fi bokk.
Xoolal xoolal li lan moo gën a garaaw loolu?
xale Ca bisu yaraax ba nag.
C'est extraordinaire.
Xool lu garaaw loolu.
Waaw.
Xoolal loolu.
Lan moo gën a garaaw loolu? Maanaam dëkk ak nit mu yàqal la.
Waaw.
Wallaahi.
Ba nga koy gis chaque jour.
Nga koy gis jàpp ni daal la saafaraal.
Xam ñan la. Ah.
Nga jox ko 500 000.
Garaaw kenn dafa ñëw, kenn ci ñoom dafa ñëw wan ko ne ko liiral, mu liir: vous avez reçu 500 000. Mu ne ko gars yi ñoo ma ko jox. Mu ne ko Voilà, mu ne ko gars yi ñoo ma ko jox ndax tëdd bi ma tëdd prison.
Comme ça.
Mu ne ko man yéex yéex naa xeexal Seydina Ousmane. Moom moo doon nettali affaire. Mu ne waa ji ne ko man yéex naa xeexal Seydina Ousmane ndax tëdd bi ma tëdd prison moo tax ñu jox ma 500 000.
Ah.
Kon daal 500 000.
500.
Ay wàjjile.
500 000.
Xale yi.
Xale yi tama xale aussi nag non, 500 000 nga dem yàq àddina jaamur, 500 000 nga yàq yëfi jaamur, 500 000 nga rey nit pour benn 500 000 francs, pour lan?
Caaxaan.
Pour benn kanam Ousmane Sonko ak ay làmmiñ. Ah ba jërëjëf, yàlla baax na. Ñu daal Fall nañ ko fi yamale fii ndax suba amaat na incha allah. Waaye si suba suñu jàngatu suba bi nag ci bii nañu foog ñu taxaw ndax ñun tamit dañuy jàppale justice, ndax justice fu mu toll nii foog ñu jàppale ko, ndax tamit jàppale justice tamit leeralaale askan wi, ndax bu ñu xëyee suba loi d'interprétation bi foog ñu ñëwaat ci faram fàcce lan moo nekkoon ci loi d'interprétation, lan la Amadou Ba bëggoon a interpréter ak lan la ko Cour suprême mbéjee.
Très bien.
Loolu mooy base waxtaan bi, foog ñu revenir ci yooyu pour fàttali xel yi lu tax ñii jour bi Cour suprême mbéjee Amadou Ba usu doog ñoo defal surprise, daf ñu ko nëbboon, defal ñu surprise, exhibé benn ordonnance de non-lieu bu moom ak Diomaye. Te loolu ba mu ko génnee, est-ce que waa Pastef amuñu ci mer ne ñaar ñii dañoo saraxe, dañoo sauver seen bopp, saraxe leen ñoom. Ñun tam ñu samp laaj ne est-ce que ñaari non-lieu donc yooyu dong ñoo génn? Est-ce que amul ay boy yoo xam ne laaj laa samp?
Am nañ noonu lii.
Am nañu non-lieu. Est-ce que li jëntuwuñu non-lieu yooyu ba pare la leen Cour suprême bañal? Ndax buñ kenn fàtte ne Momo Cissé régi daggale li may wax ni à part, bu kenn fàtte ne Momo Cissé, Amadou Ba, boo résumé rek li mu déposé woon mooy Macky Sall ba muy def ab amnistie dafa généraliser ne réconciliation bi Diomaye woote nii te Macky Sall tooñ ñun waa Sénégal, baal ci loo xam ne ñu ne ko yëfu ñëpp la. Mu xëy suba Macky Sall daal di nañu généraliser, nañu woote jubóo national, nañu wér ngànnaay yi, nañu baal ñëpp.